Waxoon naa la la ca maam si da koy donn, waaye wax naa la maam Yusufa Gueye mi defoon 7 at ci géej gi, génn génnaale jabaru junne. Maam Yusufa Gueye sëtam bii di soxna Nafi Gueye doon na lépp ci moom, wàllu faj, wàllu ñaan, boo ko làmbee doo xool keneen. Fajkat yi xam nañu ko, ñaankat yi xam nañ ko, ndax fii ku wéet xam sa bopp. Soxna Nafi Gueye dangaa toog at yu bëri amoo doom, ay na ci lool. Soxna Nafi Gueye rab def laa sonal. Soxna Nafi Gueye li mu mën ci wàllu faj, bu ma ko doon lim fii la ñuy fanaan. Yow woo ko ci numéro téléphone bii, bu la seetalee nag nga dégg daali di 77 090 61 07. Mën nga ko woo appel normal, mën nga ko woo appel WhatsApp.
La comme ni nga baaloo ñëpp ak noonu nga koy baaloo ak. Demoon nañ ba benn moment sénégalais yi comprendre ñu Pawlish ak Wally Seck, te xamuñu ne dañ doon kaf, ay magarak lañu, ay xarit lañu, ay soppe lañu. Mariasine tey dem nañ këram, ànd ak moom, moom it ci bés bi, waxtaan ak moom. Mais dafa am benn kàddu boo xamante ne dafa jaaxal sénégalais yi, jaaxal am di jàmm yi. Maar dafa jaay ñaari otoom ngir dimbali li nga xamante ne moo di sénégalais yi. Maar dafa jaay otoom jënd ay xar ngir dimbali li nga xamante ne moo di néew ji doole yi. Pawlish, bi nga déggee kàddu yooyu, naka la la def?
Waaw, parce que moom ñaari événement lam ci àddunaam.
Mooy ban?
Màggal ak tabaski, te tabaski la gën a fonk.
Ndeysaan.
Tabaski la gën a jox cër. Tabaski la gën a wormaal. Màggal sax mun na yem Europe, mun na yem Touba, yem Dakar, waaye tabaski àdduna la. Des fois nga gis nit ko amul xar nga dimbali ko. Li tax mu nekk fi mu nekk ba tey, wala mu toll fi mu toll ba tey, xolam daa yaatu. Dafa am yërmande ci doomu aadama yi, mu ta toroxal kenn. Soo gisee ñu naan day dige du def, nit koo xam ne la bu amee ñëpp am, bu sañoon ñëpp am. Otom yooyu mu jaay xam naa ci dara, otom yooyu mu joxe te li gën a ndaw yéen xamoo leen ko, da leen nëbb boppam. Barki alxuraanu karim, tey la kañ? Lundi ba ma demee foog lundi bi passé, barki alxuraanu karim, ci télé lay waxee, ànd nañ man ak moom, ñu jox ko ay millions yu bari, du 10 millions, du 75 millions, ay millions la ko jox. Ñu ànd ci otoom, man moom Omaro, nu ma lis ci sa xaalis bi ma téye, su ma ci deree lekk dara sama njaboot, Yàlla naa fekk sama yaay, lépp xar laa ko jëndee.
Allahu akbar.
Xam nga waaye du ma ko fenal, parce que nag bu dëgg neexee Yàlla du ma mayeti dara, soxla ma ci moom dara, mais li mu def man laay wax. Nit moo ko jox Sacré-Cœur, ñu ànd te dafa jaay, jël alalam jaay ko ndax tabax si. Alalam may ñu ko de, alalam la jaay, alalam la jaay, alalam. Barke alxu man damaa tiit, ma ne ko lii lan la, mu ne ma li gis nga lii may def dévoo képp ku yor xar te du jënd xaru 200 000, 600 000, 500 000. Barke alxuraanu karim, mairie waaye li muy def looloo ci gën a ndaw, nit ñi xamul Wally au fond. Mun ko bàyyi xelam rek, mun na tabax jumaa yu bari maye ko. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi wataalaahi, li muy def looloo ci gën a ndaw. Day jël ay millions yi millions di ko def tabax si, tabax si la fonk, parce que xam naa fi mu jaar tabax si moo ko diggante mook yaayam. Da doon jël ay oru yaayam, ma dim oru yaayam, oru yaayam la doon jël, oru yaayam la doon jël. Bu dee tabax ci def na 2 jours, bu jeex a tàkk dem jël or yi ndax jaaga ba jaaga jox or yi mu dem jaay ko, ñëw jëndee ko xar. Barke alxuraanu karim, billaahi wallaahi, da doon jël man ñaata yoon, ñaata yoon la ne ma Pawlish ñu ànd, ñu ànd mu jël or yi dem jaay ko. Am na montre or bi mu doon takk ci tabax ci la ko jaayee. Li muy def amaana nit ñi duñ ko wax wala nit ñi duñ ko jëfee, mais li muy def bëri na ak ndaw bu yor alalal du ko def. Ñu ko ëppale ko fii, awaale ñu ko ëppale ko fii, ñu ko ëppale bari na lool, bari na lool ci àddina. Mais billaahi wallaahi wataalaahi, li muy def ak ma suul sama ndey, nit du ko gaaw a def ci àddina. Barke alxuraanu karim, di ko ñaan Yàlla, lii may ñaan dama koo ñaan ci bis bii. Wally, sama xarit nga, sama nit nga, te dama laa fonk, te dama laa bëgg, ti voglio molto bene. Li ma gën a bëgg sama àddina ak li ma gën a jooytu sama àddina ngir demi Seydina Muhammad, bisu it bi nga sol ba rafet, solo ba rafet, xeeñoo sa parfum, dem seeti Ndiaga Euro. Baal ko àq, mu baal la àq. Parce que ànd bu nekkee lu dëgg, warta ñaaw.
Ànd bu nekkee original war ta ñaaw. Te kii muy jëflanteel nit ku baax la, nit ku am yërmande la, nit ku xam àddina la, nit ku yaru la, nit ku tranquille la, nit ku correct la, nit kiy jël ay millions ordonnance moo ci gaaw. Dama lay wax nit ku ne sa jikko Njaga pour nga xam ne nit ku baax la. Ku feebar doo xalaat hôpital, ci Njaga ngay xalaat, mooy dafa mel ne mooy pharmacie. Ordonnance lu mu doon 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 ci àddina da koy jënd. Nit ku mel noonu nag ngay liggéey ak moom mal entendu am ci àddina, te yow noonu la sa xol yaatoo. Dem leen ngeen xool ñi nekk ci ko wër, ñi ko wër yéen it. Am na yoo xam ne waroon nañu ko seetaan mu ñaaw, am na yoo xam ne warul ñaaw. Jàpp leen ci loxo ñoom ñaar ñëpp la seen xol yaatu, ngeen toog ak ñoom waxtaan. Parce que nit ku baax loolu lay def ci loo xam ne kii lii koy dimbali ci àddina, lii moo koy arrangé ci àddina. Waaye mu jàpp Njaga Oro am na xaalis, mu bàyyi Njaga Oro am na xaalis, Njaga Oro pare. Xam nga ban ànd lañu war a àndee? Ànd nawle lañu war a àndee. Te Njaga nii mu defee Waly, ànd nawle la ko àndee moom. Yërëm na ko, bëgg na ko, mës ta lekk alalam, mës ta dëgg loolay ànd. Indi nañ ko oto ñaari yoon mu delloo ko, ne ko ànd maay oto, Yàlla moo tax ma jàppale ak sa yaay ak sa papa. Njaga kuy def loo indi la oto, nga jël oto bi delloo ko, ne ko ànd maay oto, ànd maay yow lenn. Waaye tamit reconnaissance, xam ne dafa bëgg Njaga. Yéen ñi ko wër ak ba ci man, bis bi bisu tabaski la, dem leen ngeen waxtaan ak Waly, ñëpp ñu dem, ñun ñëpp dem baalu ak Njaga, àddina nekk benn. Mu liggéey moom baax na, mu ñàkk a liggéey moom baax na, mais mu doon benn, ñëpp doon benn, Sénégal ñëpp nekk ci jàmm, parce que àdduna dafa jeex a pare. Àdduna dafa amul solo, te xam naa xolu Waly, xam naa xolu Njaga. Bu leen àdduna bàyyee ñoom ñaar nga gis ànd bu neex a neex. Te ñiy liggéey ak Waly ñu xam ne Waly nu mu mel ci àddina, bu yaayam génnee, papam génn, fan sa yàgg ko def ak journaliste. Des fois ñu def loo dara journaliste, waaye du ko yëg. Ñu nekk ci entourage ñooy wax la journaliste bul def li, déedéet. Waly xamul journaliste, xamul Wave, xamul Instagram, xamul TikTok, lu mu ko def dañ ko def loo. Kon yéen ñi liggéey ak ñoom, image am dina ko gën a dimbali. Téléphone yóbbul kenn, site internet moom moo yóbbu Waly, moo yóbbu Youssou Ndour, moo yóbbu képp ku nekk ci média ci àddina. Jamono internet la, waaye du la jël seen benn site rek ne Waly ngay ci génn si bu ci Waly génnee te yéen génnoon nañ ko day fay. Àdduna nag mbooloo la, te mbooloo mooy doole.
Mooy doole.
Jàppale leen ko. Ku neex a jàppale parce que xolam dafa yaatu. Xolam dafa baax, te xam naa xolam. Yal na Sénégal am jàmm, réew mi am jàmm, àddina mi am jàmm ci daraja Seydina Muhammad. Di ñaanal sama soxna, yal na ko fi Yàlla bàyyi, ci ñaanal sama njaboot, te ñaanal Sénégalais yëpp, dëkk bi am jàmm, réew mi am jàmm. Te dëkk bi toll na foo xam ne metti na, àddina metti na. Buñ dee bay laaf ay xar, ñetti xar 100 000, six xar 350 000, nga xam ne réew metti na. Di wax ak suñu président Diomaye ak Sonko, ni ñu bëggee yor dëkk bi, ñoom ci njub lañ ko bëgg joree, parce que ñoom ni ñu mel, bu dee ni lañ ko yoree ci dëkk bi, dëkk bi du neex ci àddina, parce que ñoom xamuñu xam julli, woor, génn murum koor, julli, duñ lekk alalu jàmbur, dugguñu àq dërëm sax da nga koy compter fii mu dugg ak fii mu dugg. Xar buñ koy mayee dañ laa yow ñaata xar ngay rey, benn xar la lay may. Seen lépp te bu lay may dañuy teg kaamil nga waat ñu soog laa jox. État du doxee noonu, état daa ànd ak njublang, ànd ak trian, dëkk dafa ànd loolu. Moom bu nee nii la yor dëkk bi te bu la jox il faut nga julli ay kaabar pare tiim kaamil dóor sa loxo ba xam lii foo koy dugal, ñu ne fii nga dugal, ñu la tari faatiha nga tari faatiha, bu jubul ñu la demal. Dëkk nag boo ñëpp mënuñoo boole jàng, ñëpp jànguñu, ñëpp mënuñoo ne ñëpp jànguñu nag. Yéen bu dee nii ngeen yoree dëkk bi, dëkk bi dina metti. Des fois génne leen seen, yéen jub leen seen bopp rek ba bu leen jubal dëkk bi, yéen jub leen seen bopp. Dëkk day am sàcc, oto yu rouge yi, kër yu terrain yi, dëkk day am loolu, dëkk day am loolu. Mais nag bëgg a yoree dëkk bi noo xam ne yéen noonu ngeen bindoo, yéen doo leen tox, yéen doo leen naan sàngara, yéen nekkuloo ci dara. Allahu akbar, rabbana wala kal xam xadara, dem juma, bu la jox xaalis teg kaamil, soo ko bu la jox xaalis kaamil lay teg ne la waatal xaalis boo dugal nga waat, bu waat bi jubul danaa la jugal nga dem sa loolu. Dëkk mel noonu, ñëpp jàngoon. Sonko ni ngeen bëggee yor dëkk bi, ñu wax leen ko te dee. Dëkk bi metti na, dëkk bi metti na, c'est trop. Ni ngeen ko bëggee yor pour day metti, c'est trop. Jub jubaltal yëpp mënuñoo boole jub. Taw ci ni mu mel ni mosu ko mel ci àdduna. Dem bay laayib xar, xar yaa ngi nii, pël yi ñu ngi ñibbiwaat seen dëkk, benn xar jarul ñi roon rey kuy yu mag ñëpp a tolloo, ñëpp xar yu ndaw leen dara. Foo romb ci mel dañoo gis ay pax ñuy suul ay mbàq fii, da nga fi gis pax.
Ñii suul mbàq, ñii suul xar, mais képp ku suul ci àdduna béjjën nga suul, te béjjën jaru suul. Ñii dem ba jënd, dem ba togg ay xuuru xar, nga xam ne dëkk metti na. Ñii man sama benn grand maa koy feesal chaque année, damaa dem këram tey, Ousmane, damaa dem këram ne ko grand, mu ne xam nga dama bëgg affaire xaalis yooyu. Ma dem këram fees sa pare ne kii alma siwo ma def ci mbàq bi, ba ma dem mbàq bi ñu suukar ba est-ce que la ñett ñetteel ni ma noonu li su garaawul, li day nekk ci cere ak mbaxal yooyu laxas yi na nga ko raxas mu set, dugal ko ci frigo bi te daar géej. Dama ne ko grand, mu ne ma dégage waa yow mbàq lu may doy mbàq waaye fett waay waaye jël leen loolu yëpp man yaay fett waay ma ko ne fett waay waay gasal lii waay suul. Mais ma dee ba gis leen ak xar mi rayoon daal, xar mi wutee na xar yi xuur yaay toll nii ndaw ba bëgg a dee, nga xam ne kon ñëpp a tollooy xar moment bi. Léegi nag Diomaye, Sonko, ngir jëm Rasulilaay ni ngeen béyoo dëkk bi, loolu fee la am Makka, te Makka sax melul noonu. Jub jubantal nga xam ne bu la jox xaay da ngay jàng alxuraan ba pare wala xalaat ma ko ñu la jugal, loolu àdduna fii dëkk bi melul noonu ngir jëm Rasulilaay. Te nag ay saar yu sori da lay kaweel, ay wax sam si watu xaa wala nii sax sa jaa yoo xam ne am na yoo xam ne nit ñi mënuñu ko pour jox la xaalis, il faut nga tane ko kaay ba mu set, te nit ñi mënuñu loolu ngir dem Rasulilaay. Ma yal na ngeen am jàmm, yal na réew am jàmm, mais wàññi leen seen loxo bu baax a baax, dëkk am jàmm, ñu def ñaan.
Acca ñu def ñaan.
La ilaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ñaan bi moo baax.
Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar.
Amin.
Ay waay, rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min rahmatika innaka antal wahhab.
Amin.
Qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alayhim, khayrul maghdubi alayhim wala daalin. Yal na Yàlla am ci réew mi am jàmm. Wasalaam.